Kay.
Abdoulaye Bopp lañ si àndal.
Dal leen ak jàmm. Yéen kaay yu bari xëyandoo tey tolluwaayu réew mi. Walf Quotidien desandi ci Sénégal mi ñu ne mu ngi ci impasse bu doy waar booba léegi. Fitna gi jógeegul ci réewum Sénégal lu ko dalee atum 2021 ba ci joonu Yàlla tey ji, yëf yaa ngi gën di tar. Yéen kaay bi mu ngi ñuy dégtal li fi jot a xew ci weeru mars 2021. Ñu ne déetawaay ci atum ren ji mu nuyoo si waat ci weeru juin, lim bu takku ci ay bakkan rot ci ba tax na filek ay fan. Yéen cabinet bu ñu deful ndànk, fitna googe mun naa yeewuwaat. Mu ngi ci yéen kaabi di Walf Quotidien. Yéen kaabi di Le Quotidien xëy di ñu dégtal waa Yewwi Askan Wi fas yéene yëngu-yëngal, te moo ne de 4 fan ñoo fas yéene des laata Tabaski, fas yéene tamit ñaxtu ci li xew ci réew mi, jafe-jafe askan wi jëm ci tolluwaay réew mi nañuy fitnaale ak tamit di bunduxatal Ousmane Sonko ci wàllu troisième mandat, ñu bëgg ko fee ñaxtu ak yeneen ak yeneen. Yéen cabinet tey jii waa Yewwi Askan Wi bu ñu deful ndànk, seen googule ñaxtu mun naa tàq suuf lool, ndax dafa yemook Tabaski bi nekkat ne jonn. Yéen kaabi di L'Info ne jot nañoo soobu ci dialogue avec le peuple, ña ngay waxtaan ak askanu Sénégal. Waa F24 soobu nañ ci offensive ba. Bokk na ci la leen jaaxal mooy tekk tekkaaral gi nga xamante ne nguurug Sénégal def na ko ci ay dossiers yu bari, te moo ne de lim bu takku ci ay doomi aadama ñoom la ñu yóbbu kaso booba léegi ci anam yu dëppoowul ak yoon. Gis nañ ne njiitu réew Macky Sall ba léegi waxagul lu jëm ci troisième mandat. F24 ne du fi amee atum 2024, njiitu réew Macky Sall warta doonaat candidat. Yéen kaabi di Yor Yor bi xëy duñu dégtal ay kaddu Guy Marius Sagna mi addu ci jafe-jafe yi tënk njiital Pastef Ousmane Sonko mi munatul doxi soxlam, ndax nañ ko daanaka nguufaano ba yóbbu ko ca këram, toogaanu ko ca këram. Lim bu takku ci ay takk der ak barrière ña nga fa ba léegi. Ousmane Sonko moomatul boppam. Guy Marius Sagna ne waxtu wa jot na ñu dem libéré ji, maanaam fexe ba Ousmane Sonko génn këram mun a doxi soxlam. Doon lu tax a jóg Guy Marius Sagna ak ay ñoñam. Mu ngi ci yéen kaabi di Yor Yor bi. Yéen kaabi di Sud Quotidien xëy duñu dégtal ndorteel dialogue politique bekk fuñ ci toll jëm ci ëllëgu candidat yi ku demee ni Karim Wade, njiitu réew mi Macky Sall ak Khalifa Ababacar Sall. Yéen cabinet nag waxtaan googe daanaka moom mooy caabi dialogue bi, ndax bëgg nañu jublu ci soppi article L29 wala boog article L30 bu code électoral bi. Fuñ ci toll, yéen cabinet soobu nañ ci waxtaan. Mu ngi ci yéen cabinet di Sud Quotidien. Yéen cabinet di L'Observateur, dialogue politique bokk na ci li nara gàllankoor wala boog li nara doon xàll yoonu candidature yi jëm ci càkkuteefu dialogue gi ni mel jëm ci grâce présidentielle goo xamante ne mun nañ ko jox ñaari cas yi le mooy Karim Wade ak Khalifa Ababacar Sall. Waxtaane tamit candidature njiitu réew mi Macky Sall. Loolu de mun naa nuyoo si ci googule dialogue. Waa PDS ñoom ña ngay dànkaafu, am na loo xamante ne buñ ci gisul seen bopp dàq ñu ba du moyu googule dialogue politique di dialogue national. Yéen cabinet ci waxtu jooje ña ngay dialogue ak askan wi, dialogue du peuple. Waa F24 ñeenti thème la ñu fas yéene waxtaane ngir fileeg 14 fan itamit ci weeru sulet dañ ci amal ñaxtu. Yéen kaabi di Critique ne ci wàllu troisième mandat ba léegi pënd mi wureegu ca dem ci dàqum élection présidentielle. Am na luñ ci lam-lame. Yéen cabinet ci diggante yooyu lay fa la njiitu réew Macky Sall toll, ndax dina soobu ci troisième mandat, ndax dina taxaw ba ñu dàqandi yile élection ba jëmi jamono. Yéen kaabi di sursaane li am ba des mooy société civile addu nañu ci wàllu troisième mandat bu njiitu réew Macky Sall, ndax jur na fi coow booba léegi. Opposition beeg société civile ànduñu ci njiitu réew Macky Sall mu daganaat baatu askan wi, te booba léegi njiitu réew mi nangoogul firi askan wi wala boog mu lett leen. Yéen kaabi di Réew mi Quotidien xëy na mu gindi ci askan wi ni ki 26 fan ci weeru juin. Yéen cabinet mun na ci amal discours à la nation, waaye nag bu ko kenn xaar, bu ko kenn sóor ci mu addu ci troisième mandat, ndax day koy defam déet. Yéen cabinet bu ko kenn xalaat, njiitu réew Macky Sall du ci addu ci bëccëgu 26 fan ci weeru juin. Yéen cabinet di Tribune xëy addu ci tolluwaay réew mi, mu ngi ñuy dégtal lu aju ci Covid 19 gi fi jaaroon ba ñu dajale woon alal gu bari jox ko nguur gi ngir xeexee ko mbas mi. Yéen kaabi xëy duñu dégtal milliards yi milliards yoo xamante ne jalgati nañ ko jaare ko ci Covid 19 bi. Yooyu les milliards fuñ ci toll, Yëf yaak rapport gànca jotoon a jukki. Yéen kaabi di Turbine xëy duñu ko leeralal ci xëtam bu njëkk. Yéen kaabi di Le Peuple Quotidien xëy duñu dégtal lu aju ci sàmmonteeg ak yelleefu doomi aadama. Tax na haut commissaire bu ONU ñoom ñu ngi jaajëfal nguurug Sénégal ca nañu sàmmonteeg ak yelleefu doomi aadama yi. Yéen kaabi di Le Mandat xëy duñu dégtal li nga xamante ne coordination des opérations spéciales, général Souleymane Kandé, garadam yokku nañ ko. Yéen bi mu ngi ñu ko yeggee ci xëtam bu njëkk. Yemook nag Walfadjri di dundu jafe-jafe yu tar. Njiit ma di maître Cheikh Niass xam ne 23 ci weeru juin gi ñu ne dañ ci amal doxum ñaxtu ci mbeddu Ndakaaru, lu ko dalee place de l'Indépendance wutali buntu palais ba, ngir ñaawlu nañu coupé signal Walfadjri. Ba ko ñaareel, fexe ba métitlu ni nguurug Macky Sall di salfañe liggéey Walfadjri ak di ko bundu xatal. Moom njiital groupe Walfadjri, maître Cheikh Niass, yemu ci ay kàddoom ci yéene kabi di Walf Quotidien. Mu ngi ñuy dégtal ne bu weesoo googule ñaxtu, ci lu yàggatul ci jamono ji, groupe Walfadjri bind na ay bataaxal yu mu yeggee ambassade yi, lu demee ni ambassade bu États-Unis fii ci Sénégal, ambassade bu France ak bu Royaume-Uni ba ca Canada, ngir xamal leen jafe-jafe yi nga xamante ne moom la Walfadjri di dund ba tey ci nguurug Macky Sall. Mu ngi ci Walf Quotidien. Yéen kabi di Stade xëy di ñu dégtal match xarito Sénégal Brésil ngonuk tey ji lay doon. Yéen cabinet ndax Sénégal ñoom daañu def lu ñu mosta def, daan Brésil ci googu lépp jongante. Yéen cabinet ñu ngi ci xaar xëy na jéego suñu gaynde def ko ci wàllu googule jëm ci wàccaayu Coupe d'Afrique des Nations 2024 ca Côte d'Ivoire. Modou Lo diggante mag Ama Baldé bokk na ci tamit combat googeek fu mu toll. Suñu lamb xëy duñu ko jàngatal. Yem ak fu ñu jeexale xëtu yéen kaay tënk la woon, incha Allah daañu ci dikkaat na mu gën a.